Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yow mi topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, dellu si ak yow ci émission bi ñu tuddee gëstu xam-xam du wees. Xam nga ne ñaari fan yi waxtaane nañ ci lu jëm ci wàllu sëy, mu nekk tomb bu yitteel jullit ñi. Ñu dugalagum ci ñaari leçon te day continuer incha allah. Tey nag dañuy ñëw ci asraar. Asraar ci ay njariñ yu nit ki mën a jariñoo, ñu war ko boole ci ñaar, ci xob wi ñuy wax paftan, waaye ak saar wi ñuy wax alam nasrax. Balaa ñu ñëw ci xob wi, boo jëlee saar wi ñuy wax alam nasrax, boo xoolee ni kaamil bi tegaloo saar yi, dafay nekk 94e sóoraat, waaye am juróom-ñetti aaya. Juróom-ñett yooyu muy chiffre 8. Boo xoolee ñi jàng mat xam nañ ko, miin nañ ko bu baax. Tey boo ko tëralee dafay nekk loo xam ne moom la ñuy tuddee l'infini, nga xam ne daanaka da ngay jël ba doyal rek waaye du jeex. Alam nasrax it noonu la demee. Yoon yu baree baree bari yu ci ne ci wàllu ubbiku, ci wàllu bayre, yoon yu baree baree bari moo ci nekk moom alam nasrax. Kon da ngay gis ne sax li tax mu doon juróom-ñaari juróom-ñetti aaya, astaxfirullah, daanaka da ngay mën a wax ne du hasard. Waaye ñu boole kook wenn xob ci garab yi nga xam ne ci àdduna amul lu fi Yàlla wàcce luy neen, benn nga xam ko wala nga ñàkk koo xam, muy paftan. Paftan lu mag ñi fonkoon la. Boo demee ci yenn ci kër yi ci àll bi, ci yi ma jot a gis, fi ma jot a jaar, daanaka néew na kër googu dul fekk dañ ko fonk. Te yenn heure yi sax foo boo fa demee bëgg koo dagg dañuy bañ. Loolu suñu mbokk séeréer yi miin nañ ko bu baax, xam nañ ko. Lu jàmbaare la moom paftan ci wàllu wërsëg, te it moom lañ ci war a waxtaane tey. Waaye lu jàmbaare la ci wàllu li ñuy tudde nitu guddi. Boo jëlee tobb paftan, lu ci jàmbaar la, xam naa dinañ ci mës a ñëw. Waaye comme ni ma ko waxee, lu jàmbaar la ci léemaayal kër, lu jàmbaar la it ci saytaane, dinañ ci ñëw incha allah. Waaye liñ ci indi tey mooy naka nga koy jëfandikoo ak alam nasrah bi laka sadrak. Boo xoolee bind nañ wenn xob ngir mu leer ci yow. Gis nga wenn xob wi da nga ciy bind alam nasrah laka sadrak ba mu jeex, nga jëlaat ñaareelu xob wi bind ko ci ba mu jeex, ñetteelu xob ba mu jeex, ñeenteelu xob ba mu jeex, juróomeelu xob bi ba mu jeex, juróom benneelu xob bi ba mu jeex, juróom ñaareelu xob bi ba mu jeex. Bu ko defee nga am juróom-ñaari alam nasrax yooyu. Chiffre 7 boobu tamit dinañ ci mos a ñëw, lu bari njariñ la. Léegi boo ko defee da ngay wut suuf si ñuy wax suufu marché, wut suufu juma, dem ci lu mel ni tefesu géej, nga tibb fa suuf, ak foo xam ne xam nga ne fii moom bërëb bi ay jigéen ñu bari dañ fay dajaloo, nga boole ñeenti suuf yooyu. Bu ko defee bi nga bindee alam nasrax ci xobi paftan yi ba mu jeex, danga koy weer ba mu wow, nga dëbb ko sunguf. Boo ko defee sunguf, di ci comp, jaxase ko suuf soose, di ci sangu limu 14 fan. Li des ci sunguf si nga def ko ci biteel bu ndaw, boo waratee dem ci mbooloo rek nga di ca raayu. Di nga gis ci jamono yi nga ko defee, bu ànd ak dogal Yàlla, dina wuuteeg jamono yi nga ko deful lool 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 sax, incha allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Léegi nag xob bi du da ngay dem rek dagg, déedéet, loolu kenn du ko def ci garab. Comme garab la goo xam ne amul dëkk, boo eggee da nga naan ko naam lëy, naam lëy ngay wax garab gi, nga jàng juróom-ñaari fatiha, nga tufli ko, daldi na ko jënde naa la ko, jënde naa la ko sëriñ si, xam naa nañ ma baal ci loolu. Daal di ne ko jënd naa la ko, daal di dagg ci xob yi. Boo ñëwee nag daal di koy bind noonu ma ko waxee, di ko jëfandikoo incha allah. Lii la ñu andi tey, xam naa beneen yoon yeneen njariñ dina ñëw bu àndeek dogalu Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.